Sëñ Amsatou tamit say biir wax wax nga ko. Ndeysaan, muy koo xamante ni ku ñu màggal la, mu nekkoon njàmbaaru lislaam, muy imaam Badara Ndaw. Ndeysaan, nekkoon ku sell, ndeysaan, macha Allah, Yàlla ko suñu borom yërëm te xare ko ci àjjana yi firdawsi yi, génn àdduna. Kooku nan nga meloon ci moom ak ban taxawaay la amoon fi nga xamante ni mooy réew mi nga xam ne mooy Sénégal?
Waaw, sëñ Baara, ñu ngi ñaanal imaam Alioune Badara Ndao, suñ borom subhaanahu wa taala dolli ko ay leer, tàbbal ko ci yërmandeem ak njëggalam, àtte ko ci yërmandeem. Jëfam rafet na lool. May ñaanet askanu Sénégal ñu comprendre xeex bi nga xam ne moom la imaam doon def. Suñ ko comprendre rek, imaam xeexul ngir boppam, da doon xeex ngir diine ji, di xeex ngir ëllëgu réew mi, di xeex ngir jikko yi. Ndax imaam ñoo bokk ci kuréel gi, collectif bi di ànd sàmm jikko yi. Imaam nit ku mat sëkk la, nit la koo xam ne daal dafa al insaanul kaamil, dafa boole mboolem jikko yi rafet yi. Te fi mu doon gisee objectif am fa mu àgg dafa dépassé Sénégalais yi ba mu ëpp. Sénégalais yi ni ñuy jógee nii di xeexal Ousmane Sonko, loolu imaam moo ci gënoon a yell ak ñi mel ni moom, parce que ci diine la ñuy dox te ñoo bokk benn xeex bi. Xëy na sax politiciens yi ñi ci ëpp nit ñi da ngay dégg ñu naan seen bopp leen ñor. Imaam ko gis xam ne bakkanam la joxe woon. Nit nag su volontaire ngir diine, volontaire ngir réewam, kooku dañ koy jàppale. Waaye nag suñ borom mooy dogal.
Lan moom jaaxal sëñ Amsatou, lan moo tax Sénégal ku fi nekk di xeex maanaam wàllum diine bi, di jëmmal diine gi, wala ñu kii rek ñu ne la terroriste nga, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga noonu Yàlla yi, li ma wax ci tàmbali bi, sëñ Touba dañ koo jiiñoon terroriste, mooy wax ne day dajale ay ngànnaay ngir bëgg a xeex ak tubaab bi. Xam nga loolu mooy terroriste. Jiiñoon nañ ko sëñ Touba. Cheikh Omar Fouti Tall, tubaab bi sama maam Cheikh Omar Fouti Tall, ñun suñ maam la, mën nañoo wax ñeenti nit dox suñ diggante ak moom niñ bokke, waaye duñ ko wax, yooyu yitteeluñu. Tubaab bi dañ koo dàq ba gisatuñ ko, te moom moo wane woon sëñ Touba. Avant sëñ Touba di ñëw, tubaab bi dañ koo fexeel ba mu dem, boroomam def li soob ci moom, kenn xamut fu mu ne ba léegi. Deuxièmement, ñaareel bi, nit Yàlla yi mën naa lay limal du xaaj du jeex ñoo xamante ni bii tubaab bi dañ leen a jiiñ terroriste, di leen xeex, di leen jéemal, mënuñ ci ñoom dara ba suñ borom def ca coobereem. Ñii faatu giñ faatu moo leen di may màqaama yéen doon séentu. Ñii faatu giñ faatu moo leen may lañ doon séentu ci lañ doon wut seen borom. Ñii suñ borom di leen yabal ngir ñu mottali seen mission. Waaye nit Yàlla yëpp benn lañ. Waaw, nit Yàlla yëpp benn lañ. Nit Yàlla yi réeroo wuñ. Boo demee ci société yu mag yi, ni ñu bokk benn fichier di ci liggéey, nga xam ne ordinateur yëpp ñooy bokk benn système, nit Yàlla yi noonu lañ demee. Ci misaal rek, mënuñu ko, waaw, ñoo bokk, mënuñu ko leeral ba mu leer, waaye ñoo bokk heure, réeroowuñ benn yoon. Loolu laa bëgg nit ñi xam ci soo ci merloo kenn, ñëpp mer. Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif, képp ku ko tooñ, tooñ nga Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne tooñ nga Sëñ Tuubaa, tooñ nga Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif. Koo tooñ rek ci ñoom, li tëj wax ji, ñoo bokk benn bopp lañ. Koo ci laal, laal nga ko ca des, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, mënuñoo réeroo. Waaw, ndax suñ borom rek mooy dëgg. Bu ko defee kon nit ñi nañ gën a góorgóorluwaat bu baax. Nit ñi bëgg nañ lu baax lool, waaye da leen jaralut. Nañ gëstu jiwaat lu baax te gën a góorgóorlu te xam ni àdduna li baaxoon du bon mukk, te li bon du baax mukk, te kenn mënta boole lu baax ak lu bon. Ku koy def yaa ngi lakk sa bopp te yëgoo ko. Waaw, képp koo xam ne da ngaa jël yoonu baax, xamal ne yaa ngi ci li gën. Koo xam ne da ngaa ne ci lu bon, na nga tuub te dugg ci lu baax. Loolu maa ngi koy wax mboolem Sénégal, ñu xam ko bu baax a baax. Lépp loo fi gis loo xamante ni day nuru dara, yooyu ay jay la, ay nax la. Nañ góorgóorlu, jéem a baax, jéem a roy ci mag ñu baax, ndax am nañ ay royukaay ba mu day sëkk. Réew mi lépp ay royukaay la, ñëpp ay royukaay la.
Li waral loolu, sëñ Amsatou, li tax ma koy dëggal mooy, xam nga fii Sénégal dafa bëri ay hypocrite. Maanaam gis nga dëkk bi fii yëpp mu ngi neex, ñi nga xamante ni ñoo taxaw taxaw dëgg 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 ci dëkk bi, maanaam duñ leen jox cër bañ moom.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba jaaxle, ba nekk ci ay njombe, ñu soog a tourné dem si ñooñu.
Wallaay.
Te ñooñu kon ñooñu nañ xam ne ñoom ñoo yor dëkk bi.
Ñoo yor dëkk bi. Maanaam nit ñi dañoo topp seen bakkan rek. Réew mi dafa doon réew moo xam ne jàmm dafay bari, moo tax mënuñoo xàmmee ñu leen di jariñ.
Bala ñu koo xam rek ñu jaaxle. Xam nga bakkan moom lii lor nit ki ci la koy jëmale. Fi ne suñ politiciens yi ñuy kofal ak musiciens yi, fokkat yi, caaxaankat yi, ñoom la ñuy jël leen teg ca kaw. Sëriñ waaw, sëriñ si ñu ginnaawal leen. Ku ci dem ba amatoo pexe nag, nga jóg bëgg a dem wëri sëñ bi. Waaye nag fekk feebaroo, dara jotu la, yaa ngi dox say soxla, dara xewut, jàmm xew, sëñ bi moom bu waxee sax dañu ginnaawal ay waxam, di ko dendale ay saaga ak lu ne. Am na ñoo xam ne ab politicien jaral nañ leen ñuy jóg di saaga sëriñ si. Jamono yàqu na. Bu njëkk loolu amutoon, nitu Yàlla dañ ko daan warmaal. Léegi nag jamono toll na foo xamante ne bii tegatuñ leen fenn, ndax saytaane dooleem day gën di bari, mujjug jamono di gën di ñëw, dooleem di gën di bari. Muy dugg nit ñi di leen fexeel lu ko neex mu def, di lëmbe jamono ji. Da ngay gis nit ku fees dell ak saytaane, doo ca mën dara. Waaw. Loolu tax fi ne Yàlla rek moo ñu mën a suturaal.